Perfection rend l'art sublime. Mesdames, messieurs, amis très chers internautes, ñu ngi leen di jaajëfal kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal seen ànd ak Banlieue Fësël TV, la chaîne qui rend visible tout ce qui est invisible. Tey nag ñu daal di ñëw fii Kër Matar Fall, daal fii fas yéene def émission bu tudd l'art sur nos écrans. Tout ce qui nous entoure, c'est de l'art. Ba tax na tey tarkalla macha Allah, bu ngeen gisee yanjaay buntu kër gi, ngeen xam ni ndaanaan fi dëkk. Bu ñu nee ndaanaan nag, dañuy daal di xool fu mu mënee ak lu mu mënee, ndax nit ki li nga doon ak li nga doon ak li ñu la boole doonuñu benn. Tarkalla macha Allah, ndax ku ne xam na maako ak moo ko ak ñoo ko danoo bokk nunu te bokkuñu funu. Wax ji nag du daal di bëri, ndax ndaanaan lañ seet si. Ndaanaan la boo xamante ne ni day waaj événement. Bu ñu nee événement nag, lépp mën na seexe, waaye bii soirée lay doon le 6 novembre incha Allah, mu daal di koy defee fële nga xamante ne mooy Brioche Dorée. Dañuy dugg daal di waxtaan ak moom, daal di xool Matar Fall, ndax Sénégal ko namm tarkalla macha Allah, waaye tamit banlieue moo ko namm. Bu ko defee rek ñu daal di dugg ci biir, daal di xool Matar Fall. Xale la boo xamante ne nii tarkalla, bu ñu duggee rek dinañ découvrir lan la mënee ak fan la mënee. Gars yi, comme niñ leen ko waxee woon ci bitti rek, nit ki li nga doon ak li nga doon ak li ñu la boole doonuñu benn, ndax ku ne xam na maakook moo ko ñoo ko dana bokk noonu te bokkuñu funu. Tarkalla, Matar Fall lañ seet si, mu nekk ndaanaan, kenn dootu ko présenté si banlieue. Matar, nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyu moo mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, xam nga. Di fay ñëpp. Di siyaar nag site bi bu baax a baax a baax, maa ngi leen siyaar bu baax.
Ayca, fii la ëppee. Yaakaar naa ne ziar bu ngeen boo ñu ziar benn rek, dañ la koy ziar 110. Tarkalla macha Allah. Matar, ngay waajal événement muy le 6 novembre. Yaakaar naa ne mu nekk loo xam ne banlieue ñëpp a ngi koy préparé, waaye tamit Sénégal ñëpp a ngi koy préparé le 6.
Waaw, damay waajal, xam nga. Danoo toog diir bu yàgg, xam nga, defuñu dara. Xam nga, ñun ñuy def suñu première sortie Brioche Dorée, di fa tëgg tous les vendredis. Soirée after work, di si woo nag képp kuy bëgg Matar Fall rek, ñu ngi la si woo. Di si woo waa Pikine. Rawatina nag ginnaaw gi ma dëkk. Rawatina su may mbokk loo yi. Maa ngi leen si woo bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ngay waaj événement le 6. Yaakaar naa ne ku ne xam na chaque vendredi dafay tëgg. Mais Matar, choix Brioche Dorée en tant que soirée de relancement, parce que gisoon nañ week-end bi passé artistes yëpp daal def seen sortie, mais Matar Fall préféré le 6. Pourquoi le 6?
Waaw, parce que xam nga maag waa Brioche Dorée bi dañ doon liggéey avant corona bi. Ma am seen contrat avant corona bi. Kon bu corona bi jeexee, bu ma woo la damay ñëw, ndax nit doo fàttali la fal. Defe naa ba ma kenn ñemewul, Brioche Dorée ñoo ma ñemee. Xam nga, di ma jàppale, di ma dooleel. Waykat yi gën a cuune bi.
Non, Matar, loolu moom gars yi duñ ko d'accord. Ndax tarkalla macha Allah, xew boo koy tëgg day fees dell. Yaakaar naa na nga war a woote le 6 novembre, le 6 novembre incha Allah. Mais man li ma gën a gën a gën a choqué ci affaire bi mooy Matar Fall bu ñëwee xew, bu woyee pare ñëpp dem.
Waaw, mais loolu xaw ma lan la, xam nga am na détail yoo xam ne man mënuma si wax, parce que Yàlla moo xool ku ko neex mu def ko lu la neex. Xam nga, tey man bu ma sañoon damay toog ñu may way, mais Yàlla moo mën na toog may way ba pare nit ñi bëgg ma. Nit ñi de barki Serigne Saliou Mbacké, ni ma bëggee bëggee woon ko sax seen bopp. Kon man dama leen di delloo njukkal, di leen wax lépp ñoom la. Man mënumaa dem sans ñoom. Parce que tey bu ma lekkee ñoom la. Bu ma naanee ñoom la. Tey bu ma samay waajur di ñaanal, ñëpp di ma ñaanal, ñoom la. Parce que seen wërsëg laay dundee. Ñoom rek laay ñaanal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ayca, mu nekk loo xamante ne tarkalla, képp kuy waykat ñaan nga Yàlla mel ni Matar Fall si mbooloo, ndax nit ki nag tarkalla, nit ñi dofuñu, bu lu neex xam nañ ko, lu naqari xam nañ ko. Mais Matar Fall ak producteurs yi.
Waaw, man moom maa ngi fi rek. Man moom tëjaluma kenn samay bunt. Parce que benn yitte laa am, benn philosophe laa am, benn rêve kese laa am. Dama bëgg a jël Pikine yóbbu ko feneen. Rawatina fi ma dëkk muy ginnaaw raay. Xam nga Ndongo Lo dafay def lu ne. Ndongo Lo lu fi def kenn du ko laam-laam. Dama bëgg a yëkkati baax bi mu jóg.
Te war naa mën a nekk de.
Non, si kàttanu Yàlla. Si kàttanu Yàlla, xaw ma li Yàlla di may fekk jeexul. Si kàttanu Yàlla dama yëkkati baax bi mu jóg.
Mais tey jii nii da ngay toog di xaar producteurs yi wala sa gars yi ñi ki yor sa communication mu ngi si def ay jéego, wala Matar Fall ak label yi, ndax label yaa ngi ñëw?
Non, loolu moom gars yi ñu ngi siy def seen i jéego. Man leen lan ma sas. Taxawal way bégal nit ñi. Te loolu moom bu dee loolu la.
Du ma si ngaaxa, dama koy toj.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam naa ne bu si kanamee tuuti di nga am loo xamante ne moom ngay may internet Banlieue Fësël TV, ndax tarkalla macha Allah, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal, ndax à chaque fois bu ñu dugalee suñu vidéo, ñu ngi gis abonné yi, ñu ngi gis aimé yi. Di leen wax ngeen gën a abonné, gën a aimé, ndax ñu ngi leen di réserver plein de surprise, ndax le 6 bi incha Allah Banlieue Fësël TV dina dem Brioche Dorée, daal di jëli ambiance su Matar Fall. Matar, Banlieue dina ñëw de.
Non, banlieue daa war a ñëw. Parce que banlieue bi ki ko géré sama mag la. Suma xewit la, muy Ahmed.
Ndeysaan.
Nekk nit ku baax, mbokkum yaay Moussa.
Ndeysaan.
Xam nga ñooñu dañ may jàppale.
Doom yaay Abdou.
Doomu yaay Abdou di ma jàppale.
Ndeysaan.
Doomu yaay Bamba di ma jàppale, di ma dooleel bu baax a baax a baax. Lu ñu xewlee dañ naan Matar Fall na ñëw, te lu ñuy defee dañ ma si jiital.
Ndeysaan.
Waaw, dama leen di bàyyi ak Yàlla rek.
Ayca, mi ngi noonu ak doomu yaay Modou Kane, borom GR Info. Mi ngi noonu Matar Fall, ñu gis way léegi ni mu demee, musique d'aujourd'hui ak musique d'hier, parce que bu ñu xoolee way léegi ni mu mel, ku nekk sax dañ siy bëgg, dootoo si amati gëm-gëm wala dootoo si amati xel moo xamante ne di nga si dugg ba si def carrière. Looy wax xale yi di soog a commencé, boo xam ne amuñu source de motivation boo xam ne da leen des si way, ndax kutoo kut dañuy bëgg dugg si way daal di am teraanga?
Waaw, xam nga tey loo sonn doo xam noo koy téewee. Te sëñ Fallou daa am lu mu doon wax, tepp tepp gën yóor. Te man mii di wax ak yow nii, ba may commencé metti woon na trop, ba léegi daa metti nag, mais damay muñ rek toog gérer. Mais affaire yi loo duggee loxoy neen rek, après dañ si génne neen. Te xam nga mooy dafa laaj nga tarbiyu ko, nekk waykatu undu. Boo déggee man nga nekk waykatu undu, maanaam di taxawal si mbedd yi di way, di way ay simbu, ay mbappat, ay tànn biir, ay kasak, yooyu yëpp nga nekk si ak ay jàng, yooyu yëpp di si dem, loolu dalay dimbali.
Ndeysaan.
Après da ngay xam yow bu la Yàlla may yenn xéwal, da ngay xam ni nga koy gérer, ni nga koy téewee. Parce que tey nga bañ a ñoddi, loolu lay conseil xale, loolu lay gën a conseil ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo tollu génération. Nga bañ a ñoddi kenn.
Ñu bañ a incarné lu nekkul si ñoom.
Waaw kay. Artiste artiste la. Tey artiste la. Bu may way, waykat laa, kenn du ma déranger. Muy Lamine, muy ñoom ñëpp, maam Thierno, kenn du ma déranger. Bu may way, waykat laa. Mais bu ma wayee ba pare nag, nekkatuma waykat. Bala lan laay nekk? Matar Fall simple.
Ànd ak gars yi.
Ànd ak gars yi. Luñ bëgg ma def ko, gën leen a ñàkk fay, gën leen a wan ni man way yi jeex na. Fi mu ne nag maa ngi yéen ñoo des, parce que après way yow ak nit ñi la.
Ndeysaan.
Loolu tamit gars yi nañ ci bàyyi xel.
Xam nga foofu noonu tubaab day naan après l'amour c'est l'amitié. Mais après musique c'est Matar Fall.
Waaw, Baye Fall. Man moom bu may way moom, wax dëgg fa Yàlla, gaynde laay àndal, xaw ma lan lay demee nag. Dama leen koy wax sax.
Xam nga nag par des fois nag bu gars yi bàkkee tumbaay daal di bàkk rumbaay, clavier yi génn fële, tarkalla macha Allah, guitare sama xarit bu génnee fële, Matar Fall day ànd ak àll.
Non, damay ànd ak àll.
Doo xam lu koy téye.
Du ma xam lu koy téye, waaye nag bu ma si jógee nag dama naan ab yëre way bi nag simmi naa ko ba ma koy teg fee, dund nag man Matar Fall nan laa war a dundee ak samay nit pour ëllëg bu ma wootee ñoom ñu ñëwaat.
Ndeysaan. Léegi Matar Fall ak artiste Guinaw Rail, artiste Pikine, gis nañ daal tarkalla bu artiste yi xewle dañ fay gis Matar Fall. Say mag lañ, ñii say rakk lañ, wala sax naam, est-ce que nekkoo si caat Matar Fall ak artiste yi?
Waaw, defe naa moom maay man maay seen doom, te man ak ñoom kii la nu mu tuddee ci sax, da ngay jël rek.
Sot seeg def si.
Waaw, da ngay jël mbaxtu dellu sa ndaa la.
Ndeysaan.
Xam nga tey man manuma wax te du ma gërëm baaba, parce que nit ki la jàngal liggéey ak nit ki la tuddee doom ak nit ki la dugal néegu góor, kooku mënoo kaa fay. Te tey lu ma doon baaba la, lépp lu ma doon baaba, baaba moo si jàpp, moo ma def waykat.
Ndeysaan.
Man bu dee way rek aw ma maam ji way du ma jëwal. Mais ñeneen ñi nag ay Seex mu sëñ Babacar, ñooñu ñëpp damaa aw seen keppaar. Defe naa ni Pikine maa fi nekk jeune talent boo xam ne aw naa ñëpp.
Ndeysaan.
Kenn rek laa fi aw, muy awu ci koro. Mais ñoom ñëpp aw naa leen, parce que dama nekk xale bu ndaw di fréquenté ay mbapat, ku si xew, ku si am mbapat wala nga am si mu ne ma nan def nga am ma.
Ndeysaan.
Ba Yàlla def lii ma def.
Ndeysaan.
Waaw.
Yaakaar naa lien boobu noonu lim la permettre bëri na, opportunité yi mu la ubbil bëri na, ndax xale yi la bëgg mu ñëw naturellement, xamoo lan la, ndax buur bi Yàlla moo koy def. Nit ki nag bu la Yàlla defee dara, li ko war, li la war rek mooy nga daal di koy nangul, ndax Matar Fall tarkal la fii nii Pikine ñu nekk ñëpp la nangul sa naanaan, waaye tamit un peu partout dans le monde ñëpp xam nañ sa voix, parce que votre tonalité de voix nous fait voyager un peu partout dans le monde. Man xam naa si dara tarkal, ndax yàgg naa woy ay xew may ñëw taxaw boobu ma doon lu ndaw di la bégee, loolu xamoo si woon dara.
Waaw, loolu moo xam.
Kon tey jii nii man su ma la nee sa voix am na lu si nekk rek, xam naa ne am na lu si nekk.
Ba pare da ngay ànd ak samay doom ay Ismaïla ak Alioune Diop.
Ndeysaan.
Waaw, yow si famille bi nga.
Ay ngañ sànke.
Waaw, yow si famille bi nga. Te yàgg nga maa consté man si bu ma.
Ndeysaan, billaay.
Billaay.
Léegi dañuy dem si loo xamante ni nag artistes yi loolu la leen tànnee, Matar Fall ak jigéen ñi.
Waaw, man moom jigéen moom garaawut quoi.
Non Matar, attends, Matar dégg naa Pikine, Dakar, Sacré-Cœur, Ouakam, foo dem rek si ville bi, Matar Fall am na fa cuks.
Kon de Yàlla bu ma gaañu.
Mais Matar, bu ma nëbb, xale baa ngi lay seetaan de.
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla, damay dund samay sentiment. Xam nga nit ku ne da ngay dund say sentiment, mais wax dëgg fa Yàlla taluma yenn détails. Man leen rek laa tal, famille bi réussir, waaw.
Mais famille bu réussir day ànd ak soxna, parce que soxna si tey moo la mën a jural doom. Yow, famille bu réussir, yow tam da ngaa war a fonder sa famille.
Waaw, damay fondé sama famille. Mais ni may fondé sama famille instant bi, xam nga tollaguñ si yooyu. Instant bi man ban projet la am? Sama famille réussir. Après man ma soog a fondé sama famille. Waaw, moo gën, xam nga di ñu mën a teewul nag damay dund samay sentiment.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom ngay conseil xale yi.
Waaw, loolu laa leen dolli ba pare, xam nga gën a gëm, gën a fonk waajur kese, du leneen.
Ayca, waajur dafa am solo, parce que yaakaar naa lépp looy dugg bëgg see réussir, da ngay fonk say waajur, rawatina waajur bu jigéen bu nekk koo xamante ne nii lépp la si doom. Bu ñaanalee doom, doom mën na dem fu sori, waaye tamit nag bu xarabee doom rek, ah attention, doom ji mën na war a demaat xooli boppam, ndax ñun ay nen lañ, suñuy waajur ñooy toj. Ku dal si sa morom rek ñun ñooy toj. Dëgg neexul, day xonkal bët rek waaye du.
Waajur na waajal doom te ñaan mu barkeel.
Waaw.
Fu mu mën a tollu yaay booy bàyyi xel si ñoom. Dama naan waajur bi sonn si doom am na lu muy yaakaar, xanaa bu doom màggee aw ko si coono. Foo mën a tollu yow mi bàyyi xel sa yaay. Yaay moo la ëmb 10 weer, waaw, benn bis bi ñëw xaw kaa gaañ. Waajur bi sonn si doom am na lu muy yaakaar, xanaa bu doom màggee awu ko si coono. Nan fonk yaay yi.
Ndeysaan, lii Pape Torino laa koy may. Pape Torino sama waay nga, producteur bu mag. Matar Fall ak ñii, man mi ngi way sama fii, sama yaram yaa ngi jóg, maa ngi si beneen monde. Pape Torino, Matar Fall ak ñii, doomu Pikine la, doomu ginnaaw raay la, te nag ay xale lañ. Ku ne xam na musique lu mu jaa lu muy lu muy luñ koy dundee. Xaw naa metti, ndax moyens yi par des fois du doon loo xamante ne ni day opposé woo ñoom seen carrière lu mu laaj. Mais Matar Fall, dañuy ñëw si single yi. Matar Fall, Sénégal namm na la, banlieue namm na la, mais waxuma sax ay soirée, mais single yi Sénégal loolu leen réservé.
Lu doy waar, maa ngi waaj lu doy waar, ndax am na sax benn bu génn boo xam ne dama see ànd ak benn taasukat bu tudd Lama Ndiaye, dëkk Kees. Temps yi defe naa mi ngi xaw a yëngal TikTok bi. Mooy seet bi ñëw na.
Seet bi ñëw na.
Waaw.
Ndeysaan.
Ak beneen boo xam ne nag mbëggeel la.
Waaw, mais xam nga Sénégal dañoo bëgg mbëggeel, rawatina banlieue bi dañuy dund mbëggeel. Mbëggeel googu nag laa bëgg Matar Fall nga daal di am loo ñu si may.
Non, mbëggeel bi mi ngi ñëw lu doy waar. Moom mbëggeel bi fa ma ko way daa doy waar bu ko saa si dëpp laa saa yoon. Loolu ko waaw, loolu ko promettre.
Ah, doy na waar de.
Si clip bi sax lañ nekk nii, mais léegi rek mu sotti. Si kàttanu Yàlla.
Ayca, mi ngi noonu, dafa nekk si projet clip. Kon nag Sénégal fu ñu lay xaar, ban seen?
Non, seen banlieue.
Banlieue Fësël TV.
Waaw.
Ah, kon gars yi coo jeex na de, tarkalla macha Allah.
Kuy wàll yaa sa dëkk tëggul.
Ah.
Barki sëñ Bamba, banlieue. Matar Fall fan la dëkk?
Mais xam nga lu ma gën a neex si Banlieue Fësël TV, du nekk Yàlla xam ne nekkul li ma fi nekk, mais boo xoolee artiste yu ginnaaw raay, artiste Pikine, bàyyiwuñu kenn. Dañuy jéem a dox si promotion yi, parce que yaakaar naa ni lii dafay manqué woon, parce que tey jii buñ fi jógee nii dina du yàgg dara diñ fi ñor, parce que ñun Pikine ñu ñor, ginnaaw raay ñu ñor, te yaakaar naa ni l'art sur nos écrans la ñuy wax. Bu ñu nee l'art sur nos écrans, bàyyiwuñ kenn, ndax lii ñu def, lii ñu nekk di def nii rek, c'est de l'art, ndax l'art de parler n'a pas de secret. Yaakaar naa ni sama xarit moo ko doon wax, DJ Kheucha, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Mais Matar, projet yi?
Projet yi nekk si wet, xam nga, di liggéey, xam nga.
Parce que Matar Fall nam nañ ko Saraba, nam nañ ko Sorano, nam nañ ko Five Queen, nam nañ ko sax Grand Théâtre, Bercy.
Waaw, bientôt moom Sorano. Waaw, Sorano moom laa gën a teg sama.
Parce que artiste Pikine en général, xaw ma fit gee des, xaw ma na laa ko mën a tuddee, mais Matar ñu dañoo war a dem Sorano.
Non, bientôt Sorano. Loolu moom man maa la ko promettre. Te tubaab nee na la promesse est une dette.
Day dëgg neexul.
Barki Serigne Saliou Mbacké, Pikine laay jël yóbbu ko Sorano.
Billaay.
Te bu ma ko jëlee yóbbu ko Sorano, déwén dama koy jël yóbbu ko Grand Théâtre.
Ah, man de moom gëm naa li mu wax, ndax yaakaar naa ni
Barki Serigne Saliou, barki Serigne Saliou laa lay bindal, bientôt damay dem Sorano.
Ah, waa Pikine ñu ngi leen di woo, lay ñaar Tafa lay Baba Meng seen raqam ji Sorano la jëm. Dëgg neexul, ku yoddu sëkkat.
Barki Serigne Saliou, bientôt kay moom loolu moom man maa leen ko wax, damay tëggi Sorano. Bu ma jógee Sorano damay songu Grand Théâtre, parce que am nañ am mën nañ ko def.
Waaw.
Lan Pikine doole fi ne.
Billaay.
Pikine barki Rasulaay kenn mënuñu.
Dañoo mën sot.
Waaw, ñun kenn mënuñu.
Ku bëgg lu neex Pikine nga ñëw. Man wax dëgg, képp koo gis, même artistes yi dëkk ailleurs sax, Pikine lañ bëgg.
Mooy base bi.
Waaw, mais ñun nag waa Pikine, ñun ñooy jël suñu alal yóbbu ko.
Mais pour man nag Matar, booloo bi si yéen artistes yi dafa xaw a des booloo.
Non, pour man desul, parce que tey dañ waxante dëgg, tey bu dee man de wax dëgg fa Yàlla, ñëpp laa seqal jàmm. Ku dee sa bàmmeel. Ñoom ñëpp ku si xewle damay ñëw.
Amoo si kenn xar ma
Aw ma si kenn xaama Yàlla, parce que nit loo ko bañ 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 nangu ko mën a wayal. Loolu day am te tey li Yàlla def si yow, ma bañ ma nangu, lépp Yàlla doo koy def.
Surtout.
Loolu la. Tey man maa fi gën a nekk xale, man maa fi gën a nekk xale, sànq wax naa la, maa fi gën a cuune, maa fi gën a nekk xale, maa fi gën a cuune. Ñoom ñëpp samay mag la. Parfois bu ma deful dara, ku si am sa programme, damay dem jël micro bi aw, wala ma seet la première partie, wala ma toog awu la ba xew bi jeex ma dem. Parce que ñun loolu la, parce que boo demee xooli feneen ay El Hadj Keita, Tarba Mbaye, ñun déggoowee Baba Tafali, Matar Fall, Laay Ñaan, Cheikh Moussa Baba, ñun mën nañ ko déggoo Modou Samb.
Bilaay.
Du yàq suñu diggante te ku nekk Bilaay, te ku nekk teewul chaque semaine da ngay tëggi.
Pikine lépp Pikine la.
Baba chaque semaine doo am jot, chaque jour sax doo am jot. Tafaale noonu, man sax maa si xaw a am jot. Man maa si xaw a am jot ñoom, xam nga yenn détail, mais man bu ma sañoon ñun ñooy xoolaat suñu biir. Affaire du entourage, affaire yi ñun la, affaire yi ñun la, du entourage, du kenn, du ay Maam Thierno, du ay Lamine, du ay kenn, ñun la. Ñun waykat yi ñoo naan ñu def benn say. Bu ñu defee benn say, Pikine kenn mënuñu, te ñun dañoo am benn sac. Ndongo Lo daal leeral suñu yoon.
Sunu grand frère, sunu nijaay, sunu papa.
Waaw, Ndongo Lo leeral na suñu yoon, Pape Diouf leeral suñu yoon, Yves Niang leeral suñu yoon. Ñun fu ñu taxaw dañ naan Pikine lañ dëkk, waaye sag la.
Billaay.
Pikine même boo fi dëkkee, boo mënul dara, muy mbër, muy waykat, muy tëggkat.
Aziz Dabala feccikat.
Waaw, muy fecckat Aziz, maa ngi koy nuyu. Même boo xamul dara, boo taxawee ni Pikine laa dëkk, dañ lay sóor.
Dañ lay sóor si lépp.
Waaw, loolu Waaw, loolu esprit de gagnant la.
c'est la pikinité.
Mais ñun buñ ko yàq. Man de sama mbokk waykat yi laay buñ mujjee puso bi mu rëy. Nan naay sax te xam ne àdduna mu solo.
Ayca, daa war di rafet, lépp war di nice, parce que Pikine mooy gagné. Boga Mbaye da koy faral di wax, borom Tumba Rumba tarkala, macha Allah. Pagaay Mbaye tamit, ah moom tamit ñu ngi koy sargal le 6 novembre incha Allah, waaye tamit le 7 moo daal di jëm fa nga xamante ne moo di xewal gi naan club. Léegi Matar, dañuy resté si même concept bi, muy le 6 novembre. Sénégal na moon la mu nekk sa première sortie, gars yi di xaar lépp si yow Matar, entrée bi, organisation bi, parrain yi.
Waaw, man entrée bi moom, xam nga, man nee naa la way rek lan ma sas.
Mais xanaa nag woykat di nga mën a xam entrée bi, ndax daa dañuy jógee si gàmmu nag doog a dem, yaakaar naa.
Est-ce que xam naa loolu? Man de bàkki Serigne Saliou Mbacke, maa lan laa xam téye mi ko way. Man yeneen yëpp yëguma ko de, man Baye Fall laa de.
Daal di ambiance.
Ambiance kay mu neex, mais yeneen yëpp xaw ma si dara. Man daal taxaw way. Nit ñi bëgg.
Mais kon xanaa di nga xam parrain yeeg yooyu doon.
Est-ce que Waaw, samay nit ñëpp, samay nit ñëpp nag, ku si mel ni Serigne Niang.
Ah, say nit.
Serigne Niang mi nga xam ne bàyyiwuma benn yoon.
Ndeysaan.
Di si woo Maxu Naar, Ousmane Tine sama jàmbaar ji. Di si woo sama waa mafia yëpp ak Buli Sané taal bi Serigne Babacar Sy Malick. Di si woo ñoom Mam Dam, ñoom Seer, ñoom Laat. Maa ngi si woo bu baax a baax, di si woo sama waa staff bi sax, ñoom man ak ñoom.
Ñoom pare na, ñoom ñooy woote sax.
Waaw kay, ak sama waa mafia bi, waa koñ bi, waa Aralem Gat koñ bi.
Léegi naa nag sa mafia bi ak noo mun sot laa lii la laa.
Non, waaw, xam nga man moom du ma waykatu ngaaka, yaa ma gën a xam te Bios Doy du Thiès.
Billaay.
Bios Doy moom xam nga beneen faay la, mais du Thiès amul jàpp.
Non, fi mu toll nii Matar, maa ngi wax ak yow, mais sa kanam xam laa fi Vision Sorano ak Grand Théâtre.
Billaay, loolu laa bëgg. Ku ma bëgg moom nag ma jàppalee loolu. Ku ma bëgg, promoteur bu ma bëgg nag ma jàppale Sorano.
Yow Pape Torino day ñëw.
Non, nag ma jàppale Sorano wala Grand Théâtre.
Ndeysaan.
Waa Pikine, loolu rek laa bëgg Pikine. Bëggatuma leneen, Sorano, Grand Théâtre kese.
Ayca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ñi nga woo léegi léegi dégg nañ li nga wax, te yaakaar naa dinañ la wuy si muy le 6 novembre incha Allah. Retrouvaille lay doon, ndax première sortie wu sawaay la Matar Fall tarkal la, ndax yaakaar naa ne man tollatuñu fi ñuy waxee Matar Fall mën na lii wala mën na laa wala mën na laa. Gars yi xam nañ bu baax du waykatu ngaaka, loolu la dippee boppam.
Waaw, loolu ma woykatu ngaaka moom, yaa ma gën a xam.
Waaw, baax na Matar, fi mu toll nii nag temps bi xaw na noo xoj.
Ndax yaakaar naa ni da nga war a nekk si, macha Allah, bëggoon nañ fi ñëw bu yàgg, mais Matar, comme xew yi bàyyiwuñ ko, leneen ak leneen bàyyiwuñ ko, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo gars yi.
Bilaay, maa ngi tàggatoo ñëpp, xam nga, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñi may bëggee, ndax nit amoo lu dul ñi lay bëggee. Tey maa ngi gërëm sama yaay, maa ngi gërëm sama yaay, di gërëm sama papa, di gërëm famille bi yëpp, sama mag Mbaye Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm. Di gërëm nit ñi nag, man manuma dara, lépp lu ma doon nit ñi la. Nit ñi ñoo may kattan, ñoo may dooleel. Ak si mbaaxu bu mu jógee si man rek may am. Kon dama leen ñaan bu baax, li ma leen ñaanal sax jour, yàlla na leen Yàlla def ay milliardaires. Barke si misaal, loolu rek laa leen ñaan. Ñi may bëggee te Yàlla képp tax, di yëkkat seen alal di ma ko may, yàlla na leen Yàlla def ay milliardaires.
Rawatina Pikine ginnaaw raay.
Waaw, parce que bu nekkee milliardaire, imagine toi tey ñi may may seen xaalis, seen i 100 francs, seen i 100, bu nekkee milliardaire damay nekk millionnaire. Lépp lu ma bëgg dama koy am.
Novembre fële ci Brioche Dorée bu Buntu Pikine, en face ñaari station yi, Brioche Dorée bi moo nekk foofu. Da ngeen def nag teel def réservation bi si numéro yii nii di affiché à bas d'écran, ngeen mën a am seen billet, daal di ñëw ñu def soirée de retrouvailles bu neex, ndax foo ko woo muy la salsa, ah, reggae, mbalax, ambiance. Te yaakaar naa ne ay facettes yu bees, parce que dafa toog 7 mois yoo xam ne fii la tëj.
Boo bëggee gis lu baax, da ngay seeti Banlieue Fësën TV. Man de Issa, bu ma bëggee déglu lu neex a neex a neex, man de yow lay enjoy. Na nga jàpp te bàyyi, Pikine yàgg na jàmbaar. Banlieue Fësën TV yéen a may fësal.
Audio Jungle.